Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Illa la ilaha illallah.
Góor ak jigéen ci teewaayu sëriñ bi Cheikh Maam Alhaji Cissé ci itteey Saalix di leen présenté awalan ñi nga xam ne mu ñoo ànd ak sëriñ bi jugee ko Madina Baye ca Pay ba. Sëriñ bi teew na ànd ak ay ixwaan kiram, ay mbokkam yu tedd. Man nag maa ngi wax ci seen tur di Maam Alaaji Abdoulaye Niass, moom la ñu tuddee. Nijaayam teew na, ñi koy wax Babacar Cissé, di borom xam-xam, di ku am yar yu kawe, di ku nooy, di ku baax. Moo toog ne le jóge ko Amérique, nijaay la ci sëriñ bi. Ousmane Diop ba xaritu sëriñ bi la, ku sëriñ bi fonk, ay secret lu bari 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 moom la koy wax. Du doon ku baax, baayam tamit nekk muqaddam, moo toog nii tudd si ba tudd Ousmane Diop. Sëriñ bi ànd na ak ku ñuy wax Alaaji Abdoulaye Niass, ñu xam ko ci aas, baayam tudd Almaahi, xam ngeen ko, moom mooy xalifa ci kër Madiabel, moo uutu Alaaji Barham Niass mi ngeen xam ci kër Madiabel. Ñi ñëwoon ziyaare si ziyaare xaalis bi, kiy wax ci turu taalibe yi ba taalibe yi yëpp di xaal, moom doom la ci moom, moo toogee nii ñëw na ànd ak sëriñ bi. Birane Cissé nijaay la ci sëriñ bi, di xaritam lool, mi ngi jógee Italie, moom moo toog nii. Omar Thiam di imam di muqaddam ca Coofak, moom it mu la xarit la ci sëriñ bi, moo toog nii ci wetam. Aliou Kanté moom it xarit la, taalibe la, ku baax, moom moo ñuy gàttaluñ ci yoon wi indi ñu ba fii. Lu ko sëriñ bi jox mu ne ko mukk.
Itteem yépp guddi ak bëccëg mu ngi ci gannaaw sëriñ bi. Moom moo nekk nii. Xam naa ne après moom ci gannaaw bu su ma waxee Saliou wax dina wax ci turu yi muqaddam yi. Alhaaji Cissé moom it soppe la ci sëriñ bi, moo toog nele. Mouhamed Cissé rakk la ci Babacar Cissé mee jógee Amérique, moom xaadim la woon ci imam Hassan Cissé, maanaam bëkk néeg la woon ci imam Hassan Cissé, mu yoroon secret lépp, moo toog nee suñu gannaaw. Kon kooku buñ ñëwee ba dafa liggéeyal imam Hassan Cissé ba mu jógee fi, kon xam ngeen ne ay jikko yu kawe moom la yor, ba xam ngeen ni xam-xam la ak nit ku baax. Ànd nag chauffeuram di Nigérian, maanaam la ko jógee Nigéria ñu dénk ko ko mu jàng ci moom alquran, jàng ci moom xam-xam, moom it mi ngi ànd ak sëriñ bi.
Mahdari wa taatufi bi nadratin taati lana bi zafari. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey dinaa àbb kàddu bi nga xam ne damay wax ni Oustaz Barham radiyallahu anhu laa dégg mu ne Ibu Diouf dafa tagg bàyyi ne ko jalangoor gi, mu ne bëgg na ko wax benn qualification boo xamante ne su ko ko qualifié dana méngoog moom, waaye lim ko wax sax ñun mënuñu ko firi. Bëgg ko wax ne ko nangam nga, ba faf lam koy wax sax kenn xamut lim ko wax lan la, ndax riyaay maa maanaa jalangoor gi. Noonu lay abbee baatu jërëjëfe Baye Niass, di wax jërëjëfe Baye Niass. Lu tax ma ne jërëjëfe Baye Niass? Baye Niass du produit local. Baye Niass gannaaw amaniya ilmiya bi mu am, nga gis muy honnêteté intellectuelle am ci wax sëriñ si nga xam ne suufi yu ne yi ak ñu baax ñi fi nekk ñépp bi mu leen tuddalee seen mbaax, te xam ne mbaax googu wàññiwut dara ci mbaaxam, te xam ne it tamit ku xam la nga am fa Yàlla du la tere nelaw, waaye kuy tiit ba tey dafa fekk ne xamoo li nga am. Dafa def benn wax bu gàtt ci fayda. Baye Niass dafa wax mu ne al xikmatu fi duhuri hadihi al fayda, mu ne fi hada zamani al fasid dofu al imaani fi qulubi nnaasi wa kasrat al firaq ad-dalla wal mudilla wa hadihi al umma ummatun marhuma fa ufidat ilayhim al maarifu wal xaqaayiqu kay yarjiu li asli fitrati al iman. Lii Baye Niass wax radiyallahu anhu, soo ko xoolee ci jamono bii ñu toll, da ngay gis ne lii mooy diagnostic bi nga xam ne moo fi ne. Mooy wax ne xam-xamu sagesse bi Yàlla baaxee ba feeñal faydu bi, muy al fayda tijaniya. Mu ne jamono moo yàqu, ñun ñëpp d'accord nañ ci ne jamono yàqu na. Ñu ngi laaj anthropologue yi, di laaj sociologue yi, di laaj ku ci ne lan moo war a saafara jamono. Baye Niass mu ne doxful imaani fi qulubi naasi, ngëm moo lompoñ ci xol yi, mbooloo yu bare ku ci nekk di ootal sa bopp, waaye ak mu jur ak teqalikoo, ku ci nekk bëgg propagande boo xamante ne yaa ngi ko jëmee ci sa bopp, te fekk ne ay ñu sànku leen rek, waaye ay njiit yoo xamante ne ñu sànku. Mu ne waaye xeetu yonent Yàlla Muhammad xeet bu Yàlla ormal la. Mu ne moo tax mu bëbbal ci ñoom, moo tax mu feeñal faydu bi, delloo leen ci xam-xami xam Yàlla yi. Léegi bi Ali Diané di sikkar, am na ñu am lu ñuy yëg, waaye loolu ñuy yëg, ñi nga bëggu laaj loolu lan la, te ñu ngi koy yëg ci laa ilaaha illallaah. Mu wax ne bu fekkoon ne am na soppandi bu may soppandi, damay soppandi xol yi ñu laa ilaaha illallaah. Xoolal ajjuma ju mel nii, ñu toog toogaay bu njëkk bii, ñun ñëpp benn baat lañ doon tudd, mooy baatu laa ilaaha illallaah. Baat boo xamante ne nii nag ñun ñi fi teew ñëpp unifié nañu, muy baat boo xamante ne Baye wax na ne, dama wax ne baat bi dafa jàngale li ñuy tuddee la chaîne de valeur. Liy jóge matière première dem ba produit fini. Boo toppee chaîne boobu noonu, baatu laa ilaaha illallaah daf koy jàngale, ndax bàyyi na la xishrun wa lubbun wa lubbu lubbu. Nee nag baat bii dafa am xollit. Lépp loo gis ci àdduna am na emballage, te emballage bi day jaay produit bi. Emballage bu la gën a baax jaay produit bu bi mu ëmb. Mu ne nag wala yakunu xishru diine xaz muhibbina, emballage yu diine bu mu nekk rek cëru sama soppe yi. Waaye nañ dem ba àgg ci ñam bi, nañ dem ba àgg ci li ñuy extraire ci biir ñam bi. Ku topp chaîne boobu di nga gis chaîne de valeur. Mu ne kon delloo ñu ci cosaanu sellu ngëm. Loolu li tax ma ubbee ko ci suñ jotaay, dama bëgg pour wax rek ne Baye dafa nekk solution pour àdduna, te solution boobu mu doon, àdduna bi yépp ñi ngi ciy solutionné seen problème, waaye des na ñun ñi nga xam ne fii la bokk, ñi xam solution bi mu doon ci ñun. Yàlla nañu Yàlla doolee dimbali. Noonu laay ñëwee présenter délégation bi, ñi nga xam ne teewle nañu, ndax nit ki su fekkee ne oote nga am ñu la teewle, ñooñu da nga leen di présenter. Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Ku gëm Yàlla, gëm bés penc, na nga teral say invité. Mënuñu am ay gan te du leen présenté. Gan yooyu nag, bi ci jiitu mooy sëriñ bi. Sëriñ bi, man damay wax ne xam-xam neex naa ut, parce que moyen ak waay yi ñuy jàngee xam-xam yépp yomb na léegi, waaye li jafe muy jikko. Ku ñu yar ba li lislaam doon jàngale lépp, wax ñu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, innaka la ala xuluqin adim, da ngaa war ci jikko yu rafet yi. Karaama bi gën a foor ci waxtu bi du karaama naaw fii wala def lii deret, waaye mooy nga gis nit ku jub, nit gis nit ku baax, nit koo xamante ne am na jikko. Moom dafa am lu am solo, mooy dafa am humilité légendaire. Gis nga bu toogee, li ngay njëkk remarqué ci moom mooy ak tawaadoom. Te yonent bi dafa waxoon mu ne képp koo xamante ne suufel nga sa bopp sa Yàlla tax rek, Yàlla lay yëkkati. Doy na ko sëkk ñu ne la doomu Sidi Aliou Cissé nga. Sidi Aliou Cissé, Yàlla def moo liggéey liggéey bu rëy bi yépp, waaye tànnut benn yoon pour feeñ ci. Sëñ bi léeg-léeg mu ne ñu Yàlla ji rek, Yàlla ji rek la liggéeyee, lam liggéey ci bàyyi. Feeñul dara, du wut benn maqaama, du wut benn daraja. Kon Mawlaay Sidi Aliou Cissé moomu radiyallahu anhu, ñun ñëpp suñuy xel lottoon na, gëlëmoon na, su fekkoon ne sëriñ bi li mu wax léegi ca muqaddima ba waxul ne bàyyi fa huwa cheikhun bi jamiil maratib, sëriñ la ci mboolem martaba yi nga xam ne foo ko fekk rek martaba cheikhu la fa. Moo xam nga dugg ci taalim mu wax muy enseignement, moo xam nga dugg ci tarbiyatu muy éducation spirituelle, moo xam nga dugg ci tarqiya, loo mën a dugg. Kon Sidi Aliou moom ñun moo ñu xamal kan mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
Bàyyi tamit ne mooy sëriñu ay taalibeem di sëriñu njaboot. Kon suñ ko fi amee mu toog, loolu doy na ko sëkk. Waaye dafa am lenn lu ma ko mës a wax te for ko, mooy Baay radiyallahu anhu ki mu bëgg gën a bëgg mooy baayam. La ahbabtuhu li annahu walidi, ahbabtuhu li annani wajadtuhu min arrijal. Bëgguma ko ndax suma baay la, ndax ku ci nekk bëgg nga sa baay, waaye dama ko bëgg ndax dama ko fekk ci góor Yàlla yi. Muy Ma Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Baay Ma Abdoulaye Niass la gën a bëgg, waaye ci gën a bëgg baay moo tuddee maanaam ci baay gën a bëgg. Ñaari mbir a fa daje. Baay Ma Abdoulaye Niass la gën a bëgg, waaye ki gën a bëgg Cheikh Ibrahim mooy Sidi Aliou Cissé radiyallahu anhu, moo jël tuddee Ma Abdoulaye Niass. Yàlla nañu Yàlla may ñu xam wàccuwaayam. Yàlla na Yàlla defal ñu jawwu Soprim tey jii mu xam wàccuwaay bi. Waaye lenn dinaa ko wax balaa muy présenté gan yi, mooy ñaan yu bare dana fi sottee, ñaan yu bare, ñaan yu bare dana ci sottee. Am na yoo xamante ne duñ ko siiwal, ndax kilifa boo xamante ne doy na ci lu bare wax na ma lu jëm ci jotaay bi ak dikkuk sëriñ bi. Kon ma yaakaar ne ñi teew nii du lépp lu rot rek dañ ko war a wax, parce que am na lu ñu war a wax ak lu ñu warta wax. Kon ñi amee ñaan ñëpp, Yàlla indi fi soxla, indi fi aajo, ñu taaxirlu sëriñ bi waaye ba pare di tëj kaamil bi ñu jàngoon, ñu déglu ko. Jotaay yu mel nii bés la ci bés Yàlla yi. Benn yoon nga la lay dal nga daje ak moom ci at mi, waaye fexeel nag ba comprendre bés bi ba mën ko jëriñoo. Mboolem soxla yi, parce que ñoom dañu bokkul ci ñi nga xam ne dañuy wax soxla. Nettali nañu ne ñu Sidi Aliou ci ziyaara wax na ne Baay radiyallahu anhu mu ne yëngatu bi nga xam ne taalibe yi ngi koy yëngatu ngir ziyaaraam rek, loolu rek mooy li ko soxal ci ziyaara bi. Waaye duut ne ñoom ñi indi di ko jox, parce que sëriñ bi moom léppam mat na. Waaye Sidi Aliou nee na teg na ci ne sëriñ bi moom ku jubóog boroomam la, su amoon lu muy laaj boroomam doy na ko sëkk mu laaj ko. Ñi teew nag ci jotaay bi bokk na ci muqaddam yi nga xam ne ñëw neen teew lañu, muy ñoom Cheikh Mika Diaw, président Ansaaru Diin bu Thiès la, teew na ànd ak sama wayjur bu jigéen mi ngi teew, muy Adja Buri Ñang, sama soxnaa ngi fi teew it tamit, sama ay mag ñi ngi fi teew, nekk ay mag. Am na ci koo xamante ne bi ma ko gisee sax mu yor bant bi, ma fàttaliku la Baye waxoon: màgget naa, dem naa ba nga xam ne lompoñ naa, damay sukkandiku ci dara sax, waaye nag bëgg dimbali diine Yàlla rek. Yàlla na Yàlla fay ak yow mu yàkkati ñang, parce que amoon nga ngànt. Sama yeneen yaay yeeg ñoom ñëpp su ma limee damay juum, ñoom ñi ngi fi teew ak délégation bi jóge Thiès. Te bu ma tuddee Thiès rek, sëriñ bi xel dafay dem ci suñ baay, ndax lii moo ñu ko nàmpatal ba pare boole ñoo ak yow, muy Baye Maar. Waaw, muy koo xamante ne nii lépp loo xamante ne tey am nañ ko ci Yàlla, baay boobu moo ñu yar loolu, moo ñu ko inspiré. Xale day juddu ci kër, nekk ci di xool ñoo xamante ne dañ koy influencer, mais bu influence bi baaxee rek, bu ëllëgee day doon bu baax. Donc baay bu baax la, mu nekk valeur bu sûre. Lu nekk ci ñun moom moo ko def. Ñu koy sant ci sa kanam sëriñ bi, di ko gërëm. Xam nga tey jii sax boo sañoon saa yu ñëwee ñun gis neen sax fi nga ko teg, teg nga ko ba teg ko foo xamante ne sax ñun dañ naan foofu sax ñun àgguñu foofu. Waaw, kon ñu ngi koy fàttaliku ci waxtu bi, di ñaan Yàlla nañ ko Yàlla defal wér, gën ko dëgëral.
Di fàttaliku soppe bu baax it tamit boo xamante ne tey seeti naa ko, muy Ibrahima Sarr. Yàlla boole ñu ci mbëggeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu feebar te jotaay yu mel nii al liqaawu liqaaxun mun na saafaraalu ne ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla may wér. Noonu laay nuyoo sama mag, parce que tamit cité bi bi ma fi ñëw, li ma fi indi woon rek mooy dama jàngale alxuraan ba def benn muzahara ba noppi ñëw Medina. Sama papa ne ma dama la seeti Gallo Niang, ma dem di ko seeti, fekk nag dafa xaw a tubaabe. Mu mais kii naka de kooku ñuy wax ne dafa tubaabe, maak moom ñooy dem ba dëkk. Waaw, mu nekk nag nit bu baax koo xamante ne sax nit bu ko côtoyewul du ko xam. Moom laa dëkkal muy sama njaati gi ci cité bi. Am na benn maire boo xamante ne dafa am doomam bu jël ci ñun wérd, bi mu jëlee ci ñun wérd, mu ne ko kooku nga wax fu mu dëkk? Mu ne ko kër Gallo Niang la dëkk. Mu ne ko kooku ñàkkul fayda de, seen mbir yi bu fekkee ne fa lay xew. Waaye man alhamdulilah ba mu ñëwee moom moo ko ne ah sama rakk la de, ah nekk de macha allah. Man moomu mu ñu defaan. Kon li am solo muy njub, loolu njub la. Kon Gallo ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm soxnaam, di gërëm mboolem soxna yi nga xam ne ñu ngi fii, di gërëm suñu yaay ab sa jaw, ndax tamit dañuy dem këram di xadara ak jabootam, ah ñu ànd ak ñoom ànd bu rafet, ak mboolem yaay yi nga xam ne ñi ngi fi, muy yaayu cité bi, xale yi nga xam ne Yàlla def na may ànd ak ñoom, ñoom Moustapha, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di gërëm ñoom Birane ak ñoom ñëpp, di gërëm te ñooñu su ma leen tuddee rek dañuy yóbbu ñëpp. Di tudd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin, nga xam ne dama koy wax ne ko ramzul habibi lil habib, dafa bëgg Oustaz Barham, ma bëgg ko, suñu gisee rek ci moom la ñuy wax. Di Cheikh Baye Mbaye Niass tamit teew na fi Kuyaate, te muy def guddi Ibou Diouf. Baye Talla Ndaw teew na fi, ñu ngi lay gërëm di kontaan lool ci teewaay bi. Di wax ne am nañ ay autorité politique yu fi teew, foog ñu tudd leen. Muy madame Maïmouna Dièye gi nii teew, ñu ngi koy dalal. Dièye ñu ngi lay dalal. Mu nekk tamit kuy sàkku ci mairie bi, Marie Thérèse Aïda Seck muy madame Paye ñëw na sama kër ñaari yoon, moom it seet si ma pour lii may def, ndax lan moo tax yëg na ko rek mu ñëw déplacé wu ñëw, mi ngi noonu toog ci suuf. Waaw, muy madame Paye, madame ñu ngi lay dalal. Di dalal Youssoufa Ñaay tamit jaar na fi léegi. Sëñ Coumba Ndoffène léegi la nuyoog man, moo toog nii, ñu ngi koy dalal, mu ànd ak ñoom sëñ Mara, nga xam ne Mara yàgg neen ci cité bi ak ñoom, di ànd ak ñoom ci faydu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Di ak tamit Makhtar Justin Camara, moom macha allah bis bi biñ ko ko waxee rek la taxaw ne ma am lii de maa ko participer ci bés bi. Ak Lamine Loum dañ ko ko wax rek mu ne lii maa ko joxe. Kon ñooñu ñëpp nga xam ne jàpp nañ ci loolu ak ñoom, maa ngi ci tuddaale ñoom Pape Camara ak sëriñ bi ñi nga xam ne ñoo yor seen caméra yi, ku ci mel ni Omar Sarr. Omar Sall, Yàlla daf ñu dañuy boole ci benn soppe muy sëriñ Samba Diagne. Sëriñ Samba Diagne nekk soppe góor gi. Sëriñ bi kooku bind na alxuraan ci loxoom ba Égypte certifié alxuraan bi ba ñoo koy génne ñi di ko joxe. Xam naa ne dinaa la ko jox, dinaa la ci jox benn ci riwaaya Warsh ba. Mu nekk tamit ku yéeme kooku. Moom mooy sëriñ Samba Diagne boobu. Waaw. Omar Sall dafa ñëw ne ma looy defati rek damay def couverture bi. Kon macha allah. Di gërëm itamit waa jàmm ji ñu ngi fi teew, Di gërëm Alfuutiyu, moom itamit yéex na yëg mbir mi, waaye dafa ñëw bàyyi léppam ñëw, te moom ci ñiy génne ci réseaux sociaux yi la ne di génne lépp loo xamante ne mi ngi ci pays bi. Donc di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoom Pape Camara ak ñi nga xam ne ci cité bi ñu ngi fi nekk di ànd ak ñun, kuñ tudd rek yóbbu na ñoom xaali, ah, ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen nuyu. Di nuyu nag ci soxna yële, ñoom soxna Ngoy ak ñoom soxna Khadija, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu ñoom Biloog, ñoom Caroline ak ñoo ñëpp, te ñoo ñëpp di leen yóbbu ñu ci des. Di leen wax kontaan nañ ci seen teewaay, te ñooñu sëriñ bi dañ yëg rek ne da ngay ñëw rek, ñu ne ñoom it dinañ ñëw, dinañ ñëw taataan sa ñaan. Waaye nag ñaan bii képp ku ko taataan, ah, di nga gis biir de. Waaw, loolu man maa ko wax. Waaw, ñaani sëriñ bi képp ku ko xaar taataan ko di nga gis mbir. Te xoolal embouteillage yu leen, xool leen waa ji te embouteillage bi diggante jam ñaajo ba xaw ba fan, ñu fay ko xaalis bu bare, mu yuuxu ba mu neex ko, nit ñi kontaan, jël yuuxu yi jël ci seen bopp. Jotaayu diine ñu woola ci fayoo dara, ah, nga teew jëmm yu sellee nii ak ñu baaxee nii ak ñoo xamante ne ñu jokk leen ci pays Yàlla bi, yow nga am chance su toog ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, loolu daf ñuy fàttali la ñu sëriñ ba waxoon ne ci Irshadul Ixwaan, Mawlaaya Sidi Aliou Cissé waa nettali na fa ne benn nitu Yàlla dañ ko ne tawasulal ñu ci bekkoor, mu ne maa ngi tawasul ci bopp bi. Mu ne ndax li tax may tawasul, ñi ne ko yow bi taw amee, ñi ne ko waa yow lan moo tax nga tawasul ci bopp? Mu ne ndax bët yi dafa am ku mu gis muy Abu Yazidul Bustami, bët yu gis nitu Yàlla. Waa ku nitu Yàlla jur nag, ku dund ci nitabu Yàlla, màgg ci loolu, nga xam ne dund soxlawul dara. Waaw, ñun sëriñ bi Yàllaa def ñu mën a ànd ak xaalam. Wax ji buñ ko toppee du jeex, ndax liñ bëgg wax ci moom yépp ak liñ bëgg wax ci soppe yi bari na, waaye ñi ngi sant ñépp. Ku ñu limut it tamit xamal ne tudd nañ la ci suñu xol. Di wax ne ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci cité bi jàmm. Politique yi nag ñi ngi leen di wax ne leen tey xoolal jotaay bi dajale leen, moo tax ay mbokk ngeen. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci xol yi, Yàlla may ñu yuñ jëm, Yàlla def ci jàmm ju wér, ñu romb ko, xam ne liñ bokk moo ko gën a foor, te liñ bokk mooy suñu commune, liñ bokk mooy mbokk gi. Yàlla nañu Yàlla may ñu xam ban sens la am ñu téye ko, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
بنعمتنا وإني كالشاش قد أروم النوالا. عليك صلاة الله ثم السلام وتزمل أصحابنا النبي وآلا. الله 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 لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا أنت، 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 لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا الله.
Yàlla sax dafa wax ci Alquran ne fa ida faraxta fansab, ne na maanaam waxtu woo paree ci sa wàllu addi Yàlla rek na nga jublu ci sa wàllu àddina. Waxtu woo paree ci sa wàllu àddina it na nga jublu ci Yàlla.
Mu ne borom xam-xam yi nga xamee ne ay hukamaa lañ di wax ne defaral sa àddina ba mel ni danga fiy béel des fi rek te doo dee, waaye it nga liggéeyal sa àllaaxira ba mel ni suba nga fiy jóge. Ndax doomi aadama Yàlla daf koo bind ci ñaari mbir. Daf koo bind mu am yaram, de bind ko defal ko roox. Yaram bi dana soxla lekk, dana soxla naan, dana soxla sol ay yére yu rafet, di xeeñ lu neex. Roo gi nag moom it dafa am lum soxla. Lim soxla mooy lu koy dundal. Sëriñ bi nee na li koy dundal nag lan la? Mooy jotaayu yiw yii, jotaay yi mel nii. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alaykum bi majalisil xayr fa inna majlis al xayri yukaffiru alf alf min majalisi suu. Nee na na ngeen di bëril jotaay yiw yi. Lu tax? Ndax jotaay yiw yi dana far junni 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 jotaay yu bon yi. Bon loolu rek war na nit ñi di dajaloo heure bu nekk ci Yàlla. Ndax ku nekk xam na ne ñaawteef yi bëri na lool ci jamono ji. Mu ne ñett ñu toog nag te Yàlla rek tax leen a toog, ñuy tudd Yàlla, Yàlla jël ci loolu effacé ci ay junni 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 jotaay yoo xam ne jotaay yu bon la. Bon jullit bu nekk war nga yittewoo jotaay yu mel nii. Nee na su fekkoon ne ñépp dañoo xelu, ñépp dañoo xam fi ñu jëm, kenn ku woote ci Yàlla ñépp dañ laa war a wuyu si ngir xettali ga nga xam ne ñu ngi koy xettali jaam Yàlla yi ci jotaay yooyu. Bon nag Cheikh Saliou, sëriñ bi nee na ñu ngi lay ndokkeel ci sa woote bii nii. Mbokk nga, nee na suñu mbokk nga, suñu xarit nga, suñu àndandoor nga ci Yàlla. Te Baay dafa wax ne mbokk dëgg-dëgg mooy mbokk ci diine ak ci tariqa. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bi, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam bis génn na fekk sahaaba yi toog. Yonentu laaj leen ne leen yéen lu waral seen toogaay bi? Ñu ne ko ñun de dañoo toog di sant Yàlla ci xéewal gi nga xam ne Yàlla xéewal na ko, xéewal nañu ko te mooy sa jëmm ji yow sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen looloo tax ngeen toog nii? Ñu ne ko loolu de moo tax ñu toog nii. Mu ne leen laaj gi ma leen di laaj, laaju ñaareel bi du dama ñàkk gëm seen toogaay bi, seen wax ji ak seen tontu, waaye dama leen a bëgg a bëggal ne Yàlla mu ngi leen di bëggee ak i malaakaam ci seen jotaay bi. Te loolu hadis la, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla wax na ne wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutashawirina fiya wal mutajalisina fiya wal mutasaddiqina fiya wal mutabadilina fiya. Loolu nag su fekkee ne yonent daf ko wax ngir barkeeb ñoo xam ne dañoo toogoon rek ngir jëmmi Yàlla ji rek tax, Ndax ñoom dañoo wax ne xéewal gi leen Yàlla xéewalee Seydina Muhammad moo waral seen jotaay boobu. Bon jotaay boobu jotaay Yàlla la. Ñu ñëw nag ci siyaare si leen fii nag. Te Baay wax na ne, te Baay waxam du caaxaan de, Baay du wax ci bakkan de, du wax ci lu ko neex, du wax ci lu neex nit it. Lépp lu mu wax soo ko seetee danga ko fekk ci alquran, danga ko fekk ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay ne na jëf yi dara melut ci ni siyaare wante ci Yàlla.
Mu ne jaam bi
Mu ne jaam bi
bari na maqaama yu yéeg
bëri na ay maqaama yu muy yéeg ci ziyaara,
ziyaara mënu koo éege ci lu dul ziyaara.
mënu ko yéegee ci lu dul siyaara.
Kon nag
Kon nag ñun buñ toogee fii
dara waralu ko lu ziyaara ci Yàlla.
te dara waralu ko lu dul siyaare wante ci Yàlla rek, kon dañoo war a sant Yàlla.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
dafa wax ne Yàlla
dafa wax ne Yàlla
am na ay malaaka,
am na ay malaaka, ay malaayika yoo xam ne sayaaxuuna lañ leen tuddee.
ay malaayika yoo xam ne sayaaxoona la lan mooy seen
Loolu ñu lan mooy seen liggéey?
wàcc
Lu dul wàcc ci suuf di wër rek.
di wër. Bu ñu gisee géew yu mel nii
Buñ gisee géew yu mel nii dañuy gaaw dellu ci seen borom.
daw dellu. Te Yàlla laaj
Su ko defee Yàlla laaj leen, moom mi leen di te moom mi leen di laaj kat moo leen gën a xam lam leen di laaj.
mi leen di laaj moo leen gën a xam lam leen ngeen fekkee samay jaam
Nu ngeen fekkee sama jaam yooyu?
fekk nañ leen
Ñu ne ñun de fekk nañ leen,
ñu lay màggal,
ñu ngi lay tudd di la sellal,
ñu lay màggal,
ñu ngi lay màggal, ñu ngi lay sant.
lan lañ soxla?
Lan lañ soxla?
Aljana la
Ñu ne ñoom de aljanna la ñuy ñaan.
wala ñu xam
Yàlla ne leen ndax sama jaam yooyu mas nañoo gis aljana wala ñoom ñu xam aljana nu mel? Ñu ne ah déedéet.
buñ ko xamoon
Yàlla ne leen sama jaam yooyu buñ xamoon aljanna na mel nan la ñuy def?
dana sàkk.
Mu ne kon danañ ko gën a sàkk.
Mu ne leen lu ñuy mus
Mu ne leen lu ñuy muslu? Ñu ne ñoom de dañuy muslu sawara. Yàlla ne leen ndax ñoom xam nañ sawara ak na mel? Ñu ne déedéet.
xamoon nu ñuy
Mu ne leen buñ ko xamoon nan la ñuy mel wala lan la ñuy def? Mu ne kon dee xanaa danañ ko gën a muslu.
leen wax jéggal naa leen.
Yàlla ne wax leen sama jaam ñooñu nga xam ne ñoom ngeen demoon jéggal naa leen duñ dugg sawara, bu ubbil naa leen buntu àjjana itam.
Ñu ne waaye diw ak diw de ñoom bokkuñ ko,
Ñu ne ah waaw, waaye nag diw ak diw de ñoom bokkuñu woon ci jalsa ba, bokkuñu woon ci jotaay ba, dañoo romboon rek di dem.
dañoo romboon rek. Yàlla ne ay nit lañ, ay nit lañ ñoo xam ne ku texaari
Yàlla ne ñooñu ay nit lañ ñoo xamee ne nii ku texee di sax du toog ak ñoom, ñooñu romboon di dem sax dañuy dem àjjana ñoom itam.
aljana. Yéen imaginer leen bañ toogee fii samp jotaay bi ba léegi ñaata nit a romb
Sëriñ bu mu ne xool leen biñ toogee samp jotaay bii ba léegi ñaata nit ñoo romb fii jaar ci gannaaw miir bii di ñu gis, te ñoom ñëpp texe ne
te ñoom ñëpp barke ñun jotaay bi nga xam ne moom lañ
ci barke jotaay bii nga xam ne ñun moom moo leen lal fii. Bon sëriñ bi ne na Cheikh Salih loolu ñu ngi la ciy dokke,
yaa waral jotaay
ndax yow yaa waral jotaay bi, yaa woote nit ñi ñëw toog jëriñu,
ba ñuy romb sax di jëriñaale jëriñoo xaale
ba ñu romb sax di jëriñuwaale te ñoom yëguñ ko sax.
wax Yàlla
Du suñu wax nag, waxi Yàlla ak yonentam.
ñu bokk ci jotaay bi sa romb sax ubbil na leen
Mu ne Yàlla moo ne ñi nga xam ne dañoo romb sax te bokkuñ ci jotaay bi ubbil na leen buntu àjjana. Bon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
ay jaamam
Sëriñ bi nee na Yàlla am na ay jaamam,
7
tudd nañ juróom-ñaar.
dana leen teral
Yàlla dana leen keral bés ba nga xamee ne ker amul lu dul ker ak Yàlla.
nga xam ne dana leen teral ca ron arsa.
Dana leen keral ca ron aras.
7
Mu tudd ci juróom-ñaari nit.
man ju maandu
Ilimaan ju maandu ci la bokk.
xamaane sawar ci topp Yàlla
Waxambaane wu sawar ci topp Yàlla, bàyyi àddina di topp Yàlla ci la bokk. Mu nga ca biir.
ak góor boo xam ne génnee ci jumaa ji keroog
Ak góor goo xam ne heure bu génnee ci jumaa ja Ci jàkka ja xolam a ngi ci jàkka ja ba dem cay delluwaat.
Ak koo xam ne jigéen bu rafet da ko sàkk mu ne ko maa ragal Yàlla.
Ak koo xamee ne jigéen ju am taar daf koo sàkku mu ne ko man kat damaa ragal Yàlla.
Ak góor gu tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba ay rongoñam
Ak góor goo xamee ne dafa tudd Yàlla di xalam ci Yàlla di tudd Yàlla ba ay rongoñam di tuur.
ak koo xam ne dafay saraxe ndeyjooram càmmoñam
Ak koo xamee ne dafay joxe ci ndeyjooram waaye càmmoñam sax du xam lim joxe.
ak ñoo xam ne ñaar ñoo xam ne dañ bëggante ci Yàlla, toog ci jotaay bi ci Yàlla
Ak ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante ci Yàlla toog toogaay boo xam ne Yàlla rek a tax comme suñ jotaay bii.
Waaye wax na ne li gën a ci xadis bi mooy jotaay bu booloo ci Yàlla.
Bàyyi ne na li gën a rafet sax ci hadis bi mooy toog jotaayu boo xam ne dañoo booloo ci Yàlla. Bi su ko defee Yàlla bëgg leen.
Yàlla waxul ne ngeen topp ma
Yàlla waxul ne ngeen topp ma man Yàlla. Yonent la la booleen sallallahu alayhi wa sallam.
jaar
Nga mën a jaaree ci moom pour mën a àgg ci Yàlla.
waaye nag wax ne maanaam résultat yi bëgg yonent
Bàyyi nag dafa wax ne résultat yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Yàlla bëgg la yow jaam,
mooy Yàlla bëgg la yow jaam bi.
Yàlla bu la bëggee nag
Te Yàlla bu la bëggee da nga dem ba mujj nekk di Yàlla.
ba mujj nekk di Yàlla. Yaa
Yàlla moo ne isaa ahbabtuhu kuntuhu.
beneen riwaaya
Wala ci beneen riwaaya sax
dana nekk ci say
da Yàlla mu ne boo ma bëggee danaa nekk di say bët, boo ma bëggee danaa nekk di say nopp, soo ma bëggee danaa nekk sa loxo, soo ma bëggee danaa nekk say tànk.
loolu mooy commencement bi Yàlla.
Te bàyyi mu ne loolu mooy commencement wu wilaaya.
Ñaareel bi tudd Yàlla.
Ñaareel ba mooy tudd Yàlla.
Yàlla moo wax ci Alquran:
Yàlla moo wax ci alquran ne isbir nafsaka wasbir nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bilqadaati wal ashi yuriduna wajhahu.
nafsaka nafsaka. Tudd leen Yàlla wala muñalal sa bakkan bi,
Tudd leen Yàlla, wala muñalal sa bakkan bi sax, wala muñ looxal sa bakkan bi,
muñ loowal sa bakkan, ànd ak ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla,
ànd ak ñi nga xamee ne ñoom dañuy tudd Yàlla
lu jëm Yàlla ji.
te jubluwuñ ci dara lu dul jëmm Yàlla ji.
Tudd Yàlla nag
Tudd Yàlla nag dafa bëri, waaye ba ca gën nag mooy liñ doon def nii, laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
ba ca gën laa ilaha illallah. Wax na ne
Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne
afdalu ma qultuhu
afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa Allah. Yàlla wax ci hadisul qudsi laa ilaha illa Allah hisni man daqala hisni amina min azabi.
Laa ilaha illallah
Laa ilaha illa Allah mooy suma tata, ku dugg ci sama tata mucc nga ci sama mbugal.
dugg ci sama tata sama ñetteel bi mooy
Ñetteel bi mooy ànd ak aarif billah,
koo xam ne dangaa dellu ci Yàlla,
bu ànd ak koo xam ne bu fekkee da ngaa doon koo xam ne da ngaa dellu ci Yàlla,
koo xam ne dafa dellu ci Yàlla.
ànd ak koo xamee ne dafa dellu ci Yàlla, dana am aw tëralin wu ñu war a tëralee ñoom itam seen digganteeg seen borom. Ndax musiba yi ngay gis yépp bàkkaar rek la. Su nit ñi tuubee delluwaat ci Yàlla rek, Yàlla teggi musiba yi di feeñal yërmande. Yal na Yàlla teggi mboolem musiba yi ak ci mboolem ak mboolem jafe-jafe yi ak mboolem gàllankoor yi. Ñu ngi ci waxtu woo xam ne waa gouvernement bi nag ñoom ñëpp ñu ngi ci li ñuy tuddee ay élection. Ñu ngi ñaan Yàlla nag Yàlla def jàmm ci réew mi.
الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبل وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين وأصدق القائلين والمصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين به مؤمنون ومصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة وعباس وجعفر وعقيل وحسن وحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن تابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم نوّر به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعله خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا ولا تجعله ماحلا مستقبلا. اللهم اجعل لنا ولا تجعل علينا. اللهم ارزق تلاوته على نحو الذي يرضيك عنا ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا كفيته ولا غائبا إلا رددته ولا عائبا إلا عصمته ولا فاسدا إلا أصلحته ولا ميتا إلا رحمته ولا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها بيسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم عافنا، اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
آمين يا ربي.
يا ربنا يا خالق الظالمين حل بيننا وبين القوم الظالمين. يا ربنا أنت ترى وما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من دائرة الحرج وامدد علينا من حمدك العون سرادقا من حل فيه ومعين. اللهم احفظنا بعينك التي لا واقذفنا بكنفك الذي لا يرى، وفي جوارك الذي لا يغفر. اللهم نضرب بك في نحور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنك أنت أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصنا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا المسلمين. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا المسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. واكفنا ما أهمنا وما أمور الدنيا والدين، وانصرنا كيد المعتدين، ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الذي لا إله إلا هو. والصلاة والسلام على آله.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be